Yoroo xaalis, mais am na xale bu nekk sa xol nga bëgg a nekk ak moom. Loolu wóoralam dégg nag mën na nekk. Bonne nouvelle, lu mën a nekk la, ndaxte am na ñu ko def. Bu ko ñeneen defee, yow tamit mën nga ko def.
Ñett la ñuy ñëw xool, mais balaa loolu dafa am benn affaire bu ñu war a bàyyi xel, mooy bul songa loo antanu. Loo ko defal tey, nga won ko ko tey, na la wóor ne loo xam ne di nga ko mën a def bu seen relation bi continuer. Ñu dem xool ñetti affaire yooyu lan.
Del waxtaan ak moom, ngeen gisante di def dara. Waxtaan ci téléphone ak bët ak bët yamul, parce que da nga war a xam benn affaire: bu lay gis dafa am lu muy yëg. Bal ka xeeb, surtout bu ànd ak benn activité ak lu mu mënti doon, jouer Uno, lekka màdda, lu mu mënti doon. Li ci am solo xam nga mooy lan? Nekkin ngeen nekk yéen ñaar, looloo ci am solo. Bon, tout le temps nag doon dool dina moment yoo xam ne di nga am as sut benn affaire, nga jël ko, ngeen ànd, ngeen dem bëggee, nga bëggee ko ak lu mu mënti doon, soit ngeen génn def benn affaire. L'essentiel xam nga mooy lan? Yéene bi ngay am ci moom, moom looloo ko ñor. Dina xam ne kon loolu luy arrivé de temps en temps la, mu mën a am yërmande tamit, mën a xam ne du ko xaar chaque jour ak yow.
Nekkal ko fi, dee ko déglu, di ko nemmeeku, di déglu ay problème am, di ko si xelal, di dalal xelam. Gis nga, nit bu amee problème, lu bëri si li koy sonal ala li muy tëju si xelam moom kase ak ay problème. Donc bul masa nangu moom mu nekk si ay tolof tolof te yëgoo. Même su dee mënoo ko xelal dara wala amoo solution boo ko mën a indi, garaawul, toogal di ko déglu quand même. Moom mu xam ne yaa ngi si wetam, daf koy yokkal lu bëri.
Dee ko préparé. Soo amee leen lu gën a mën a gaaw a yàq relation ala ñàkk projet, maanaam toog ci relation bi sur place te demoo leen fenn. Li ngeen doon def 2 mois ci ginnaaw moom ngeen defaat ba léegi, ni ngeen meloon 2 mois ci ginnaaw moom ngeen melaat ba tey. Donc avancement bi, progression bi, évolution bi, loolu yëpp dafa war a am. Donc yow yaa war a reculer, xoolaat honnêtement bu baax jikko yi nga xamante ne moo nekk ci moom te baaxul, nga teggi ko. Xool jikko yi nekk ci moom yoo xamante ne baax na te amu ko, nga teg ko fa. Du force nga koy defee, dafay laaj patience ak doxalin. Nank naa ngay def tabax ko ba mu mat. Moom bu gisee li ngay def ci moom, dina xam ne yéene bi nga am ci moom du 2 wala 3 mois, mais di nga gis seen diggante bu sori sori.
Dafa am fooy toll rek, dafa am yu lay war si relation bi, dafa am yooyu war a def, am yu mu war a def. Boo bëggee àgg benn niveau bi, foog mu am lu ndaw loo xamante ne moom nga war a yor, am foo ko dugal, am loo ko jox mu lekk, mu naan, mu sol. Du doon léegi, mais foog mu am yaakaar ne bés dina ñëw loolu egsi. Moo tax point bi gën a important si lii tey bi mooy faut que nga am benn projet financier. Projet financier mooy lan? Mooy loo xamante ne yaa ngi si tey, loo xamante ne am nga yaakaar ëllëg mu jural la lu doy ba nga war a mën a def li la war. Gis loolu moo koy may patience mu toog ak yow di tabax, ngeen di dem nànk-nànk ba bés bi Yàlla di ci jubunte yi.